Jërë ngeen jëf. Ba tey ñu topp kaawu Sidi Diop, jàppal Omaro, jàppal Subatel. Ginnaaw xibaar bi ñu leen joxoon yàggul dara ci ay waxtu, gis nañ ne moom moomee di labelu Sidi Diop ak Sidi Diop, ñoom kat def nañ ab affiche di wane rek dañuy génnee yàggutul dara léegi ci kanam bu 23h jotee, génnee li nga xam ne mooy ab single tuddee ko Coow Li. Waaye li ci gën a yéeme nag mooy dañoo def sa njombartal ba, maanaam ca digg ba, li nga xam ne mooy turu Omaro, def épisode 1. Ñenn ñi nag ñu bëri ñu ngi koy lam-laamee, di ci waxtaanee, di ci def demal dikkal. Mu mel ni nag moom moomee di diggante Omaro ak ki nga xam ne nag mooy Sidi Diop, mbir mi kat dafa mel ni am na lu ci lënt wala am na loo xam ne kenn ku nekk rek yaa ngay gasee kàmb ni nga ko munee. Kan ku nekk rek la la Yàlla may, bu dee yow wax la la Yàlla may nga wax si sa wax, bu dee yow Yàlla woy la la may nga woy si sa woy. En tout cas lu ci am ba amoo ne nañu xaar xool li nga xam ne mooy son bi nga xam ne Sidi Diop daf ko nar a génnee léegi léegi, mu tuddee ko Coow Li. Donte dañ doon xaar li nga xam ne mooy Mafia bi nga xam ne moom la naroon a génnee tey pour këmm-këmmal wala fay li nga xam ne mooy coow loolu dox si digganteem ak Omaro. Gis nañ nag ca wàllaa ba ki nga xam ne mooy Boucher Ketchup génne na gars yi tee leen def leen nànk ci mbir mi. Peut-être moom aussi tamit placé wu na ci bu baax a baax lu tax mu wax loolu. Waaye jàpp leen ne daal Sidi Diop labelam boobu di Subatel, ñoom ñooñee annoncé nañ ab affiche léegi rek, yàggatul dara dinañ gis son boobu nga xam ne mooy Coow Li. Te bu ñu waxee coow li rek mooy ab coow moo tax ñu ne coow li, ndax coow rek buñ ko waxee ci coow moo tax ñuy wax. Nañu xaar xool moom ndey wax ak Omaro wala lu muy def. En tout cas épisode 1 la ko tuddee, tuddee ko Omaro mbete film.